يا من حمدا ولصلاة والسلام أبدا لهم كما أخزيت من لم يعبدا إلى النبي والسلام والأنبياء ورث منزل الكلام على النبي محمد والآل صل وسلم واستجب سؤالي للمنتقى ما يسر بلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi am mbégte di am kontante ci dajewaat ak yéen ci benn ci plateau yi nga xam ne nii dañu koy waajalee bis bu mag bi ñu jëm di bisub màggal Tuuba. Ni ngeen ko xamee, ndigal li mooy 18 safar, waaye nag loolu du dàqonte ak naam jëm nañ màggal gi, ñu def yitte ci nafaraat sëriñ bi, nafaraat dunduk sëriñ bi, nafaraat mboolem lu jëm ci mbirum sëriñ bi. Kon mboolem waxtaan yi ci loolu lay tàbbi. Tey ñu am thème boo xam ne nii thème buñ munta ñàkk a waxtaane la, thème boo xam ne nii dafa bokk ci base yoon wi, ci yi nga xam ne nii manees na ko boole ci kenoy yoon wi, te mooy lu jëm ci xasida yi nga xam ne sëriñ bu mag bi bind na ko. Ñu fas yéene cee dalal nag kilifa gu mag gu xam-xamam màcc jëm ci xasida yi, kuñ yàgg a dégg mu koy waxtaane, di sëriñ Abo Mbàkke Bachir Mor. Sëriñ Abo, ñoo ngi lay nuyu te di la dal jàmm ci sa kër, ci sa télé di Magal TV.
Aouzu billahi min ashaytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu taala wa sallam wa baraka ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa asna xadimihi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf Alhaaji Moustapha, noo ngi lay delloo nuyoo, di nuyu bokki jullit yi ak bokki taalibe yëpp, di ndokkeel ñëpp ci màggal gi. Màggal gi nga xam ne la doon la taxoon mu jóg mooy lépp jëm ci Yàlla. Yeneen yi ci aju yëpp nag ci ay njariñ ak lu nit mën a jariñoo ci xeeti zahir, lépp rek day lu dab màggal gi. Waaye la indi màggal gi dëgg daal mooy Sëñ Tuubaa dafa jublu woon buñ ca agsee ñu yëgaat sunu borom ci bis boobu, yëgaat ko te feeñal yëg gi nag, feeñal yëg gi. Kon li ci aju lépp nag mel na rek nga jógoon jëm ci jumaa ji julli jigee, dajeeg sëñ Cheikh Samb muy mu yëkkati àddiya jox la, te laa dab waaye taxu laa jóg. Loolu mooy màggal gi. Génnut sunu borom tabaaraka wa taala. Jërëjëf sëñ Moustapha.
Jërëjëf sëriñ Abo ci fàttali gi. Neem waxtu bi wut, dañuy dugg ci thème bi direct, ci nadxul mubasharatan. Mbir mu nekk mënee su ko waxtaane te deesul xam lan la. Kon sëriñ Abo, boo ñu doon jox tënk ci lan mooy xasida yi wala lan mooy xasida, bu ñu ko waxee ci bitti lan lañ ci jublu, bu ñu ko waxee ci yoonu murit lan lañ ci jublu?
Jërëjëf sëñ Moustapha. Xasida buñ ko waxee ci njàngale maarud, ñu jàngale way ak ci langue arab, bu ñu waxee xasida mooy loo xam ne dañ koy peese muy way. Way lay doon te lum néew néew dana mat juróom-ñaari bayit.
Bala ñoo tuddee mbind xasida faaw loolu da cay am. Kon ci mustalahaat boobu moom noonu la ñuy tënkee xasida. Waaye bu dee ci yoonu murid nag, mustalahatul muridin, ñoom buñ nee xasida lañ cay jublu mooy lu lu Sëñ Tuubaa bind tañ di ko jàng di raayoo, loolu mooy xasida. Bu dee wesar xasida lañ koy tudde, lu mel ne muqaddamatul xidma wala xisbul abraar wala yooyu. Muqaddamatul xidma xam nga saña la. Bu dee wesar noonu, bu dee way lu mel nuuru daaray neeg yooyu, ba tey xasida la ñuy wax. Bu matee juróom-ñaari bayit ak bu ko matut lu mel ne xasida yu bari yu ñu xam, lu mel ne albaqi ajaabani nga xëy na manqué na ko, xasida la ñuy wax. Kon xasida ci biir yoon wi daal mooy lépp lu ñuy jàng rek, Sëñ Tuubaa bind ñu koy jàng deraay ci sa kanam. Dama caa bëgg a génn yi nga xam ne way la, nga xam ne charte way daje na ca, waaye du tax ñu tudd ko xasida ñoom murid yi. Ba nga xam da ko bind ci wàllu xam-xam, tasawudu sixaar, tasawudu shubaan, jawharu nafis, masalik, mawaahibul quddus, yooyu bu ñu nee xasida jubluwuñ ci yooyu. Waaye bu ñu nee xasida la ci dëgg-dëgg ci yoon waxi murid dal mooy nii ma la ko waxee. Xasida yooyu nag Sëñ Tuubaa dafa bind ne lu Yàlla màggal la, la yonente bi màggal la sallallahu alayhi wa sallam. Li balsashin min asashin qabilta qasaidi kama laha bajjalta. Li ma bind lépp nangu nga ko, ni nga ko nangoo ni nga ko màggale. Ko yonante bi it màggal ko, gis nga ci Jazbul Qulub: yaa rabbana salli ala man kasali qad xasala muhammadin man bajjala qasaidi wa sallimi. Muy sunu borom julli ci ñaan Yàlla mu julli ci yonent bi nga xam ne raxas na ba ma set wicc sama tayel, waaye màggal na sama xasaayid yi. Kon xasaayid lu Yàlla màggal la, lu yonante bi màggal la. Waaye kon ci laaj bu njëkk bi daal loolu mënees na ko cee tënk.
Tabarkalla, jërëjëf Sëriñ Abo, tontu bi am na njariñ lool. Ràññeetle nga ñu ñi ci biti bu ñu waxee xasida lan lañ ci jublu, ak buñ ko waxee ci yoon wi lan lañ ci jublu, ndax doon na jaaxal nit lool bu ñëwee fekk ko muy jàng Muqaddimatul Xidma ba noppi kooka di ko tuddee xasida. Kon tatawur, évolution bi nga xam ne mustalax bi def na ko, leeral bu ama am solo la. Suñu ñaareelu laaj, Sëriñ Abo, dañ koy jëmale ci mbind moomu nga xam ne moom lañ dëppoo tudde ko xasida ci yoon wi. Ñàkkul mu am ay mbir yoo xam ne nii li arab tuddee al bu'dul fanni, ay mbir yoo xam ne mooy daje ci moom ba tax littérairement mu am ajouté. Mbir yooyu lan nga ñu ci mën a tuddal?
Jërëjëf Sëriñ Moustapha, lu leer naññ la ca xasaayid yi, al bu'dul fanni yi nga xam ne zahir si rek day jommal képp ku naan langu arab, mbindum arab mi rek mën na la jommal. Sëñ Tuubaa wax na ko, ne woon na jëme naa ci sama borom ay liggéey mu liggéeyal yonent bi, ay tagg yoo xam ne tagg ju yéeme la, ña gën a kawe, ña am niveau yu kawe ci langam ba muy langu arab jommal na leen. Ila maliki qad qudtu fi xidmati nabi ajiban daha man qad sama fi lugatihi. Sëñ Tuubaa wax na ko fa wax ne rafaana ila almaahi alladi zaxzaxa alxusna madixan ajiban axjala sajaa wal wazna. Jox naa yonente bi tagg wu yéem woo xam ne gàcceel na luñ def muy sajaa wala luñ way, lépp lu arab bind rek gàcceel na ko. La ko indi nag mooy jumtukaay yi ñuy am ngir mën a jekku langu arab. Sëñ Tuubaa ne dañ ko rekki jox ma, jàng ko, jàng na ko nañ ko war a jàng ci saahir ba luñ cay daj mu daj ko ca. Gannaaw bi nag sunu borom ci baatin bi nag sunu borom rekki ko jox ko. Moo tax mu ne an naxwu wal aruudu wal bayaanu lii sulibat wali biha ayaanu. Kon loolu itam bokk na ci li ko dimbali. Moo tax am na benn naaru gànnaar bu ñuy wax Muhammadul Fadil ibnu Ahmad al Yaqubi, ku waxoon wax ju saf xorom, di misaal rek ni sëriñ bi nangoo langu arab. Daf na an naxwu wal lugatu ilmul arabi wal juudu wassaxa inda al kurabi chimatuhum fa jaahum du rutabi Ahmadu Bamba man ala birrutabi najlu xabibillahi di taaddubi fa salabal jamia Salabal jamia ay salafi. Nee na naxwu ak luxa ak xam-xamu ëdëb, littérature, arab yi ñoo ko moomoon. Naka noonu jikkoy tabe ñoo ko moomoon. Waaye amuñ lu mooy rek Sëñ Tuubaa ñëw nangu ko ci ñoom, rekki leen ba ñu set. Minhum fasaaru indahu kal xushubi, ñu mujj mel nay ay dénk yoo wéer, nga xam dara nekk ci ñoom ci loolu. Teg ca nag ne ko Ahmadu Bamba yaa axat taqarrubi afa yaxilu laka zulmul arabi bi axdi naxwihim wa axdi l adabi wa axdi juudihim bi xeyri wadabi. Ne ko Sëriñ Tuubaa, ndax nii nga tooñe naar yi jaadu na, arab yi nii nga leen tooñe? Waaw, ndax lan? Dangaa nangu ci ñoom seen naxwu, seen grammaire, nangu seen ëdëb, seen littérature, nangu sa seen jikkoy tabe yi ñu amoon yëpp nga nangu ko. Mu teg ca ne yaa ajaban min saalihin muhadabi yadlimu ahla diini ahla nasabi. Yéem naa ko baaxee nii mu baaxee, sell ni nga mën a tooñ, mën a tooñ ni nga mën a tooñe. Loolu waxin la woo xam ne da cay junju ne Sëñ Tuubaa gën a jekkoo langu arab ña ko nampoon. Bu ko defee nag ay woyam xasaayid yi wute lool ak way yu ñu xamoon bu njëkk. Dañuy wax xësal, dañ koo miinoon ca waya tàmbali say way di indi di ko misaal la ngay misaal, ngay misaal ci jigéen wala fas wala nangam. Sëñ bi xasaayid yi da ko cee génne, tàmbali ba mujj ga lépp da koy delloo ci diine, tàgg yonent bi, bàkk sunu borom. Hammat Suleymaan rek moo fi xaw, moo ci xaw a am la gis ko mu tàmbalee luy nuru loolu. Te Suleymaan jigéen jëm cay tudd àdduna la ci jublu, àdduna. Wala safoo illa adxalat kadaran, yu mel noonu. Kon loolu la wuteeg yeneen yi, yeneen waykat yi maanaam. Sëñ Tuubaa itam xam nga dañuy tuddee al buxuurul xaliliya. Xalil ku kawe woon la ci xam-xamu arut. Dafa am ay daaj yu mu tëral, 16 daaj, ñu koy ay baxar. Képp nga way danga cay tànn benn. Sëñ Tuubaa daanaka daaj yooyu bu ci ne bind na ca xasida. Bu dee tawil bind na ca midaadi mi ak midaadi tawil la, midaadi wa aqlaami liman zaxzaxal yamma. Bu dee basit, wala qad karram na wajjahtu wajhi liman takrimuhu baana. Bu dee kaamil, kun kaatiman, kun kaatiman li durri wal buusa tanal. Bu dee xafiif, innani udtu bil ilahi al muini. Bu dee mutaqaarab, ala man alayya walastu sadix. Nga xam ne daaj yooyu nga xam ne buñ koy jàngal ku xamul lañ koy wax rek mooy boo gis mu bokkub daaj ak alaaman rek xamal na mutaqaarab la. Daaj buñ mën a daaje noonu. Baxar boobu la. Noonu nga koy jàng buñ wala xad karnaa buñ koy daaje xamal na basit la. Buñ bokkalub daaj. Loolu mooy jàng, loolu mooy baxar. Baxaru rajas nag moom daanaka li ëpp ci xasaayid yi la ko Sëñ Tuubaa bind. Baxaru rajas, nooru daaray nekk wa kaana xaq rek, jaalibatul maraaxib, mafaatixul bichri, yëpp baxaru rajas la ko sëñ. Téere xam-xam yi ci wàll daanaka yëpp moom rajas la. Kon rajas itam bu benn baxar rek lañ gis Sëñ Tuubaa bind ca te miinuñ ko, bokkul ci yooyu. Muy baxaru bi mu waaye daaj bi mu waaye mawaahibu naafi'a. Dañoo wax ne Cheikh Mor Yadali ci waa Gànnaar la, moo romboon ay ajam ñu koy làkk, ñu koy wax di ko daaj, mu jël ko tagg ci yonent bi, tàmbalee ko salaatu rabbi maa habibi xayril anaami. Matoon na ko juróom benn 40 bayit ak nangam matoon na ko. Sëñ Tuubaa ci la way mawaahibu. Mi ngi mel na rek sëñ Moussa Ka lam doon wax ca xasida njuuj njaaj, nga xam ne daa romb ay ñuy taasu di taasoo daaj boobu, mu jël ko tagg ci sëñ Tuubaa. Dama romb ko seetal mu naa ma kaay laaj ku jiital li ma jiital lu la neex laaj. Ma seet mbar mbir ma mu jiital jërul aay gaañ, ma faf jóg ne ko tuubal malaaka day gaañ te ànd ak ki ma àndal nu dem ba Tuuba, faral jébbulu moo gën torox. Su boobaa nga xam da koo jël moom soppi ko. Moo tax nga gis ci biir mu naan dama wëlbati mbooleem waye ni soo daan ba zaaxir sa di baatin bu jar di seetaan. Nu mel la Muhammad mi naar bi def xasida Sëñ Tuubaa kon jël ko tagg ci yonent bi, tagg ci yonent bi muy xasida ak Mawaahibu gu yéeme goo xam daanaka lépp ay junj la. Turu Muhammad doo ko gis ci biir xasida ak Mawaahibu, turu Muhammad doo gis turu saxaaba yi, lépp da koy junj. Daaka al muniiru daaka al bashiru lahu ushiru bi da thanaa'i. Gis nga ba muy tudd Jibril ak Buraaq ak yonent bi ca suural amini maa al amini fawqa al amini.
Lil asfiyaa yi. Gis nga ba muy tudd saxaaba yi alxulafa al arbaa, ñoom ñeent ñëpp seen andiwul seen turu alam, da leen a da andi seen i dàkkental. Abubakar gis nga mu ne alal atiqi baabi tariqi axil wuthuqi kullu ridaai, Seydina Omar alal waziri, Seydina Osman ala diyaai, Seydina Ali alal qaribi. Dañuy tënk jëkkante ak waxtu yi. Ba tey bokk na ci albu'dul fan li ñuy wax al luzumaat, li ñuy wax luzumu maa la yalzam, warlu ci way loo xam ne warutoon, boo ko defutoon du yàq xasida gi. Maanaam arut tënku la, nga ñëw tënk sa bopp. Sëñ Tuubaa da koo def ci xasaayid yi lu bari ay yoon. Ndax way lañ la tënkoon mooy xaafiya bi, daaneel bi rek, ñaari daaneel yi nañ bokk. Bu dee rajas la, ñaari chatre bi nañ bokkub daaneel. Bu dul bu dee yeneen baxar yi ci des na doon benn daaneel, xaafiya bi bépp na doon xawaafi yëpp nañ bokk. Sëñ bi nag léeg-léeg day tënkaat boppam, day tënkaat boppam, xaraf wañ ko woon na ko daanoo ba ko jiitu, ñaara xaraf yëpp di bokk. Lu mel na lim na ilallahi qad wajjahtu hamdi bi shukrihi ala man maxa kaydal aadi bi ibtaali, bi ibtaali. Xam nga laam gi rek moo doon tënk bi, na daanoo laam xasida gépp, waaye moom da ci jël taagoo ko jiitu, da ko war def xasida gépp muy daanoo muy taa di jiitu laam gi. Lu mel ne nabiyi nabiyun jàmmala allahu xalqahu wa axlaaqahu wal juudu musrin li xëttaali. Waaw, nga xam ne loolu itam moo koy warlul boppam. Am na lu ñuy wax tanwiul qawaafi, maanaam daaneel yi nga leen xetale. Loolu Sëñ Tuubaa da cee def lu yéeme. Nga xam ne lu mel ne xasida ak midaad yi, man ko tënkee man yuti Allah man faqad man ataa Allah, wala man faqad ataa Allah, man yuti rasula faqad ataa Allah. Ku topp yonent bi Yàlla nga topp. Nga xam ne xaraf wu ne da koy jël indi ci ñetti bayit, nga xam ne même xaraf yi lay tàmbalee, ñetteelu bayit wi di daanoo xaraf woowee mu tàmbalee bayit wa. Ba mu jëlee miim gi, midaadi wa aqlaami liman zaxzaxal yamma kama zaxzaxa shaytaana wal jahla wal gamma, noonu la ko toppee. Ba mu jëlee nuun nga, nawaytu bi matxi man ataani nawaaluhu wa inni bima lixtiira qataan ayaaluhu nasakata moomin qat azza qataan mithaaluhu waajaha dunya uxra jamaalahu nabadtu lfira lillahi jalla jalaaluhu matxi alladi amdaahuhu zaxzaxat xusna. Noonu nga lay jëliwaat daanee la ko. Noonu la toppee mawaahibu, maanaam midaadi yi ba mu jeex. Ba mu jëlee yaagal la wax yaruudu bi jaahil Mustafa allahu lizaman alayhi min albaaqi salaamaahu xaytu an. Ba ca ñetteelu bayit wa, gis nga yaaga la koy daane la yemini alayha daynu xattin yuri sunan shafian kafaani duna durrin dawil baxyi. Noonu la toppee mawaahibu ba midaad yi laa bëgg a wax, midaad yi ba mu jeex. Nga xam ne loolu lu yéeme. Gis nga taaribtu am dee taaga taaribtu bi anni kayyisum bintibaahihi, noonu la koy toppee. Taagoogu lay daane la ñetteelu bayit wa waxtu ne. Gis nga boy bayit wu ci mooy tawaytu tariqa al qawmi waqtam tidaahihi wali qad qada al xaajaati bi rawdi wal basti. Nga xam ne loolu moom moo tax lu suma moom wax na ne sunu borom karamu man takrimuhu yaltazimu saxaara lii luzumu ma la yalzamu. Am na lu ñuy wax al musiqa daxiliya, nga xam ne booy déglu day neex ci niñ koy daaje ci déggin bi day neex. Loolu sëñ bi dafa bari ci xasid lu ma ne muqaddamaat. Gis nga mu naan najibun ajibun naasibun wa huwa naasikun, lu mel ne naqibun raqibun mustajibun mushaddabun masihun maladun. Najib, ajib, naasib, naasik, naqib, raqib, yooyu dafa bari lool ci xasaayid yi Sëñ Tuubaa di ko. Dafa mel ne loolu moom lañ ko fayee ci waaye ci diiwaani sëñ Ibrahima Diop Machar yi. Sëñ Machar yi tagg na Sëñ Tuubaa tagg yoo xam da ciy indi al musiqa daaxili yooyu, nga xam da ngay déglu déggin wi rek dina xam lu mel ne fi mu naan imaamul wara jàmmul qira ni'matal qura wasiixul ura naafil kura mu'tiyal himam. Sëñ Ibrahima Diop Machar, Sëñ Tuubaa lay tagg. Wabnu jala shamsul ula sharaful mala azimil wila saafil wala kaashiful xumam wal naafil waba tayibu siba rafiu ruba aabi riba xaadifu zimam. Xam nga loolu booy déglu rek jazilulluha man bisuha qaasahu sahe azimul baha ahlan nuha faaqa fil qidam. Kon loolu day mel ne la.
Lam jagleel yonent bi tënk boppam, sunu borom fay na ko ci ñu koy way yu neex yu demee noonu. Gis nga lu mel noonu ngay gis ca xattaaba qalbiya, nga xam ne ci yim jëkk a tagge yonent bi ci la bokk. Nuurun darixatuhu baxrun qarixatuhu ammat nasihatuhu fi sirri wal alani xayrun mawaddatuhu dayrun adawatuhu mayrun madixatuhu lil mufliqil fatimi. Kon yooyu yëpp dañ koy gis ci ak li ñuy wax jinaas nag. Jinaas andi ñaari baat yoo xam ne dañuy bokk benn la tama seeni maanaa wuute. Sëñ Tuubaa da koy lu mel ne yaqiini yaqiini yi muy wax, yaqiini yaqiini, nga xam ne benn bi fi'l la, benn bi lisim la, da koy andi lu bari. Yaqiini shakka fi sirri wal alan. Gis nga asiru mal ab asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru. Asiru gu njëkk bi mooy maa ngi dox, maa ngi dox lay tekki. Gu mujj ga di firi prisonnier, nga xam ne ñaari baat yi benn la, waaye loolu mooy jinaas. Gis nga ci Jaalibatul Maraaxib, wa bi kitaabati ya rabbi rabbi kulla mutaali'an li wajhi rabbi. Ñaar rabbi xam nga gis nga ne bi fi'al la, bi lisim la. Lu mel noonu da koy def. Loolu moo tax muy wax sunu borom ne ko, muy wax ci xasida ak Nuuru Daarayni, yonante bi nga xam ne sama jinaas da koy bigloo sama lu muy ala alladi yasurruhu jinaasi mubsaana kulli yaani alxannaasi ala alladi yasurruhu luzumi ay dil buraaqi xibbi dil xayzumi. Sëñ Tuubaa ci mbindam xasida yi da nga ciy gis bari ci albu'dul fanni, léeg-léeg bu lay tegtal mbir, waxin wa day leer naññ ba day mel na loo teg sa bët bu lay misaal mbir. Maanaam xam nga lu mel na ci inozatu bi misaal ni mu téyee ci alquran, maasikan bil kitaabi maska daririn bi yadil qaidil basiril muayni. Dama téye ci alquran, gumba di téye ci loxoom njàccaar, silmaxa téye ci loxoom njàccaar gu koy wóor ne da koy dimbali, dam cay téye fu mu ko jaar la mu jaar fa, noonu laa téye ci loxo, ndax da ngay daal di xam fasaasa lam la bëgg a wax. Gis nga ci xasid ak mimiya ba muy wane waykat yi niñ lotte ci tagg yonent bi, tagg wa mat dëgg-dëgg, mu ne laakin wana dëhra an amdaaxihi shuara waniyal asaabii an massin, waniyal asaabii an massin li jirimi sama. Boroom xam-xam yi, waykat yi lottu nañ ci tagg yonent bi, tagg wa mat sëkk, wam yaayoo maanaa ni sa loxo bi ni mu latt ci laal asamaan, noonu lañ ci lot. Da ngay daal di xam ne kon da ngay daal di xam lim la bëgg a wax. Lu yéeme yooyu nag ñu tënk moo tax xasaay yi di karaamaam, karaamaam la ni alquran doone karaama yonent bi. Sunu boroom waxoon yéefar yi ne leen wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina faatu bi suratin min mithlihi wad'u shuhadaakum min dunillahi in kuntum saadiqin fa in lam tafaalu walan tafaalu. Bu ngeen amee sikki sàkk ci téere bi jógee, andi leen lu ni mel, du ngeen ko def, mënu leen ko te du ngeen ko mën. Ne leen qul la in ijtamaat al insu wal jinnu ala an yaatu bi mithli hada al qurani laa yaatu bi mithlihi. Ñi teg jinne yëpp buñ dajaloo woon ngir indi lu mel ne alquran, du ñu andi lu ni mel. Kon nag loolu mooy wane ne rek karaamaam yonent bi, karaamaam mooy alquran, waaye Sëñ Tuubaa it xasida yi mooy karaamaam. Moo tax mu ne karaamati xattu yadi fi xidmatil muayyadi wa kaana li bil afyadi allahu muulil karami. Tagg yonent bi nag ba jéggi ña ko daan tagg ñëpp, xuddaam yi, liggéeykatu yonent bi yëpp leen ba nekk nag xayru xadim, nekk asna xadim, jigi gën a kawe ci liggéeyal yonent bi. Kaabun wa xassaanu wal buusayri qad barau wa kulluhum shi'ruhu nuurun wa asraaru. Tàggkat yaa ngi noonu, waaye ñoom ñëpp nee na jéggi na leen, jéggi na leen. Wa fi matxihi jaawastu kaaban wa xassaana. Gis nga dem na ba jéggi sax nit ñu baax ñëpp ñi bind. Nee na xasaayidam yi féete na kaw seeni xasaayid, xasidati faaqat xasaayid alkiram. Kon noonu la ci tënk daal, buñ koy tënk albu'dul fanni, li nga xam ne ci kaw gi rek dafa jommale Sëñ Tuubaa andi ko te kenn mënut a andi lu ne mel, loolu mënees na koo tënk ci wàll googu.
Tabarkalla, am na solo lool sëriñ Abo ci yaatal gi ci bu'dul fanni bi ci xasaayid yi, moo xam ci côté suwar fanni yi la, comme li nga wax sànq ci tashbihaat yi ak ni sëriñ bi di indee suura bi mu nekk tashbih xissi boo xam ne nit ki day mel ne lu mu yaakaar lool. Maasikan bil kitaabi maska daririn, wala ni nga ko waxee Ci bu'du musiqi bi nga xam ne xasaayit yi am na ko, te buñ ci tuddee Mawaahibu Naafi' mi nga xam ne nii dafa génn bo yi mu doy misaal. Wax dëgg Yàlla, yaatal gi am na solo lool, ndax bu'du fan yi moom ni nga ko waxee rek, bëri na foo xam ne nii boo ko fa xoolee gis ko fa, lu mel ne lu yalzam bii nga wax, ndax day mel ne bu ñu dañ laan gis ñi njëkk ña, ñii luzumu ma la yalzam mooy nekk seen foor, lu mel ne Abul Ala, ñii tashbihaat, yenn naw min anwaai tashbihaat, lu mel ne Abu Tamaam ak yooyu. Waaye yëpp da ngay boo ñëwee ba ci biir xasida yi da ngay fekk mu daje. Waaye it nga wax leneen lu am solo, te mooy tanwii'ul xawaafi, nga xam ne day mel ne loxba musiqiya boo xam ne day am ci biir xasida gi, comme ni nga ko waxee ci midaad yi. Sëriñ Abo, amaat nañ bari laaj, te mooy xasida yi yan mazaaya la am, yan njariñ la am?
Waaw, day jërëjëf sëñ Moustapha, kenn mënu koo lim. Sëñ bi ci boppam wax na ci lu baree baree bari. Mbokk na ca moom, nee na buy bind ca lawxul mahfuz lay tuxale di bind, ak ca xalima ga sax lañ fa bindagul. Maanaam lawxul mahfuz mooy lañ bind ba noppi, xalima ga nag mooy lañ bindagul, muy tuxale ca xalima ga loo xam ne bindaguñ ko, loolu kenn xamul lu mu doon. Kon aktubu naaqilan min allawxi wa min qalamihi wa fi xurufi lam amin. Waaye xasida yi noonu mu jóge, day mel ca kaw la jóge kon, waaye ca kaw lay dellu itam, dafa jóge ci kaw di fa dellu, ndax nee na yanqaadu lil arshi wa lil kursiyi xatti bi rafillahi dal qudsiyi. Sama xasida day wommatu yéeg jëm ca arsha kursi yu ci yoo xam ne sunu borom moo ko yëkkati. Ne woon na xasaayidam yi secret laa ilaha illallah yépp ngi ci. Wax na kuy soxla lasaraar moom daanaka mën nga ca yem. Ilaa tawaali fi yaqudullahu asraar laa ilaha illa allahu, lu ci nag am na nam ko ciy dugale ca biir. Nee na hudan wa ridan wa baraka fajaani fi matxi xayri mudirika. Sama xasida yi may tagge yonent bi ak njub la, leer la, ngërëm la, barke la, loolu lépp ngi ci biir xasaayid yi. Nee na naajaytu rabbi alkarim bi kutubin laysat tarim anwaaruha wali yarum ahmadu xayra safadi. Leer yi ma yi jaayante ak Yàlla ci biir sama mbind, leer yooyu amul fu ñuy yem. Ne woon na bu bindee aras yëngatu, aras jaayu, malaaka yëpp sabbal Yàlla. Defe naa loolu kawe kawe foofu la mën a yem. Bindam nee na day aras day jaayu, mbindam day bégloo yonent bi, mbindam day dawloo seytaan. Iblisu farra shaakiya ila siwaaya baakiya mudsaar xatti naakiya kulla garurin fadiri. Moom la sëñ Bay Jaxate di tënk ca waayam wa, naan ko sa mbind daana waral saytaane ficc ku daw, yonan bu tedd ba mu ñës lëf aras jaayu. Yooyu yëpp day am ci mbindum sëñ Tuubaa mooy. Waaye la ca gën a may, la ca gën a rëy ci may nag, ni nga ko waxee léegi, mooy lim lay àggale ci Yàlla. Sëñ Tuubaa nee na xasaayid yi day wammat jaam bi ba yóbbu ko ci boroomam, jaam bi jaamam te soxlawul mooy dugg xalwa. Te xam nga ne xalwa bu jëkk nit Yàlla yi faaw ci seeni mbir la bokkoon. Faaw bala ngaa am la ngay bëgg moom, bala ngaa wut da ngay dugg xalwa di wéet. Na xasaayid yi nag jàppal rek te wéyal say yëngatu. Tuwassilu aqlaami ila Allahi aabidan bila xalwatin wallahu abqa kama ana. Kon loolu newoon na ba ne defar sëñ bi defare xasida yi ñoo ko féete kaw, ñoo ko man ca defare ga. Wa kitaabati faaqat shuyuuxa tarqiya, shuyuuxa tarbiya, wa innaha faaqat shuyuuxa tarqiya. Kon loolu lépp am na ci xasaayid yi. Xawrul ayni dañ koy woyantoo ci aljana, yooyu wax na ko ay yoon. Bu ko defee nag, nan lañu war a jànge xasida yi ba jot ci may yooyu? Loolu lu am solo la. Yan teggin lañu war a jëfandikoo ba jot ci may yooyu xasaayid yi am? Ba ci jëkk mooy waaj, maanaam li ñuy wax jàpp. Faaw nga ànd akum jàpp, loolu munu cee ñàkk, mun da ñàkk ci xasida. Lépp lu jëm ci Yàlla moom, dem nañ ba ta dañ koy sant sax mu takkook jàpp. Sëñ Tuubaa mu da koo digle di takkook jàpp. Am na ci magi taalibe yi koo xam ne dañuy wax ne Sëñ Tuubaa dane woon kuy takkook njàpp dara du Nee na moo am bis mu jàpp ba noppi ndox suuf lal, mu ne du ca jéem dara, duñ ko lugg, ndax Sëñ Tuubaa nee na ku jàpp dara la lor. Nga xam ne noonu la rek maanaam yëf ya jeex. Nga xam ne ngëm googu la ñu àndaloon. Waaye da ngay jublu xibla, mooy joxe mooy fi fenk fi jant bi fenke. Ñun Yàlla dafa dogal jant bi di fenke xibla, wetu xibla rek moo tax ñu naan penk, waaye am na faneen boo fa demoon tey du penk. Kon xibla, jublu xibla day yokk dara jaamu Yàlla. Dafa am seetlukat yi ñu wax ne ñaari gone sax bu ñuy jàng alquran yor seeni àll wa di jàng tàmbali, kii di jublu xibla saa buy jàng kii du ko jublu. Mu ne kay jublu xibla dana jëkk a mokkale ka ca des 3 at ci barkeb jublu xibla. Kon jublu xibla lu am solo la. Sëñ Tuubaa gis nga ne lu fonkoon la ba di ko digle. Bu ko defee nag saa boo jàng nga gëm ne waxi Sëñ Tuubaa ngay wax, kon ci làmmiñu Sëñ Tuubaa ngay waxe di ca wax ak sa borom. Nga war a sàmmonteel war ma jooju nga war a sàmmonteel. Bu ko defee it saa boo demee ba sonn noppalul, saa boo yëgee ne rek li ngay jàng yëgatoo ko, bàyyil. Xasida goo jël itam yëg ne am na lum lay wàññi, bàyyil. Ndax xam nga nit ñi bokkuñu arwaax yi, ruux yi dafa wuute. Kon loolu itam lu mat di bàyyi xel la. Bu ko defee itam képp ko jàng xasida, moo xam da ngay durus wala ngay yëkkati yow dong wala ngay njàng njàngum kuréel, maanaam boo dee maanaam képp ku yëkkati njàng njàngum kuréel wala durus wala rajas, am na ñetti wax yu waxtu yoo xam ne Sëñ Tuubaa mu la gënoon a tànn mag ñi di ko ci jàngal xasida, muy waxtu yoor yoor, gannaaw takkusaan, gannaaw gee. Ñetti waxtu yooyu ñu ëpp ñi daa jàngal Sëñ Tuubaa mu lañ ko jàngal. Am na yoo xam dañ koo fent ci biir njàngum xasida te bokku ci. Lu mel na baamuy bayit, da nga koy gis lu bari ak ci bayit di ko baamu di ko baamu. Sëñ Tuubaa da ko daa tere, da daa wax ne xasida yi dañoo mel ne kurus goo yor di wérd, beneen per daa war a fekk si ba xasida ga jeex. Loolu moom bokkoon na ci lim daa wax. Bokkuñ ci fent itam di ne da nga yem ci xasida yi te doo jàng alquran. Loolu erreur bu mag la. Alquran Sëñ Tuubaa da koo digle, daf ne kullu muridin bi yaluudu fal yudim tilaawatan li xayri dikrin qad rusim. Bépp murid bu aju ci man nay jàng alquran, na ko saxal bis bu ne, bis bu ne bu mu jël. Loolu moom ndigal la. Kon benn murid sañut na da nga yem ci xasida yi doo jàng alquran. Loolu kon njuumte la. Ba tey am na ñoo xam ne dañoo yem ci xasida yi duñ jàng xam-xami diine yi duñ ko jàng. Te loolu it njuum tax Sëñ Tuubaa dafa bindoonub leetar ne amartu kulla man taallaqa bi, digal naa képp ku aju ci man, ngay góor ngay jigéen, na nga jàngi sa diine ba xam ko na nga ko war a xam. Defe naa waxtu yi dafa mel na jeex na. Xanaa li ñuy tëj rek kon mooy yenn ci njariñ yi, masaaya yi ak manaafiq yi, yenn ci njariñ yi lenn ci xasida yi nga xam ne Sëñ Tuubaa bar na lum ci wax. Am waroon nañu indi yenn xasida yi nga xam ne dañ koo miin te Sëñ Tuubaa bind ko, ñu bari di ko, ak yi nga xam ne dañ koy composé, jël fee bayit, jël fee bayit, dajale ba ne alam na sharha ngoog, yëpp ay njuumte la. Waaye manaafiq yi moom Sëñ Tuubaa dana woon la ya'lam kullu man taallaqa biya anni tawajjahtu ila Allahi bi tawalifa yakunu fiha nafau almuslimin wal muslimat fi dunya wal axira. Képp ku aju ci man xam ne jëm naa ci sama borom ak i taalif ay xasaayid yoo xam ne njariñul jullit ñëpp a ngi ci. Gis nga Sëñ Tuubaa ni mbiram yaatoo, ba muy wax daf ne ku aju ci man na xam ne, waaye njariñ la nag daf ne njariñul jullit yëpp a ngi ci, ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi, àdduna ak àllaaxira. Gis nga ci jàngkati xasaayid yi rek may ya ñu daa am. Am na ku ñu daa wax sëñ Ibra Buuba Faal rahimahullah, ci jàngkati Sëñ Tuubaa yu mag yi la bokkoon. Am na bis sëñ muy jàng ba sëñ bi yëkkati bool jox ko ne ko ñam wi ñam wu aljanna la. Gis nga sëñ Buuna bi mu faatoo, sëñ Tuubaa dafa yëkkati mbubb mu weex na yonent bee ko jox ne nañ ko solal Buuna, jàngkatu xasida la woon. Kon gis nga sëriñ Cheikh Lo mii rek nga xam ne jamono sëñ Fàllu la fi jóge. Bi mu faatoo mag ñi ko fekkee dañoo nattali ne sëñ Fàllu daf ne woon bëtam teg ci néew bi rek, ku ci bëtam tege rek nga texe. Nga xam ne nag gone yi tolloon ni nga xam ne mënuñoo kii sax, dañ leen di yëkkati tungoom leen ngir ñu mën a xool. Bañ ko waree denc ñu yéene ci jumaa ji ne buñ koy denc ku ne kenn ku ma sa yitte, ku ma doon sa yitte nay gunge ci Cheikh Lo ca armal, te njàngum xasida moo ko yóbbu foofu. Kon fiñ mën a àgg ci njàngum xasida kenn xamul lu mu toll. Bu waxtu yaatu woon dana ñëw ci ngëneel yi xasida gune lam jagoo, ngëneel yi ñoom ñëpp a ko bokk.
Waaye xasida gune gaa am lu mu jagoo. Jaalibatul Maraaxib wa kaana xaqan nuuru daarayni. Bu waxtu yaatoon yooyu yëpp dañ ciy ñëw, waaye xam naa yoon yemut ci benn. Yoon yemut ci benn. Xam naa ñu xanaa jaawartu rek. Ñu jaawartu gi nga xam ne moom.
Waaw, xam naa benn minute rek. Waaw.
Waaw, jaawartullah. Sëñ Tuubaa da koo tuddee, da koo tënkee. Parce que it xam nga dafa am yoo xam ne ay am daax lañ, am yoo xam ne ay salawaat lañ. Day tagg yonent bi, yi di julli ci moom, yi ay jihaadiyaat lañu, yi wàllu xam-xam ci la jëm, yi ay dikar la, yi ay ñaan la, yëpp ba tey waxtu ci nekkoon dañuy andi tafasil yi. Bu ko defee jaawartullah rek kon la ñuy andi. Abdullah Ibnu Sullah, naar bu ñuy wax Cheikh Abdullah Ibnu Sullah la ko Sëñ Tuubaa masa wax. Sëñ Mat Lamin nettali na ko. Fekk la jiitu nettali ba sax sëñ bi daf ne ko woon soxla naa la waxtu sàngam ci guddi gi naar moom. Ba waxtu wa jotee muy taw taw bu baree baree bari. Ñu jekki-jekki sëñ Mat Lamin nee na ma jekki-jekki dégg sëñ bi di yëngatu, maanaam naar bi yëngu boobu yëngu sëñ Tuubaa la. Ne naar bi jaaxal ne ma acheikhu fil matar, sëñ Tuubaa ci taw biir taw bi. Nee na ma ne ko sëñ bi faalewul taw, faalewul lu dul ab taw, sëñ bi boroomam la faale. Ginnaaw ne woon na la soxla na la rek, lu metti metti dana la gis, noonu la ko andi ko. Ba mu ñëwee nag la yëkkati jaawartu jox ko, joxu ko ko sax, daf ne ko xasidaa ngi fi ko xam ne ko ko mokkal munkar ak nakiir, ñaari malaaka yu raglu yooyu duñ la laaj ci sa bàmmeel. Loolu la ko sëñ Tuubaa wax, Abdullah Ibnu Sullah. Nee na sëñ Mat Lamin ma ko fekke moo ko nettali, mi ngi ci Irwaa u Nadim. Nee na ma naar bi ne ko ana xasida ga, nee na sëñ Tuubaa ne ko mi ngeeg Muhammadul Amin. Naar bi ne ko nañ ma ko jox, danaa ko mokkalloo samay doom yu góor, samay doom yu jigéen, samay jaam yu góor, jaam yu jigéen, di lim ba sëñ bi rey jàpp ko. Sëñ Suhaybu Mbàkke wax na ca Qurratul Ayni téereem bi feddalil wax jooju ne wartu wala ñu suulaale ko ko, duñ ko laaj ci bàmmeelam, duñ ko ca fitnaal, te faw dana taxe. Noonu la ko bindee. Ngeen li ci xasaay di kenn mënu ko xam ne waxtu bi daa jot, kon ñu tënk foofu rek. Di la sant bu baax a baax, di la gërëm.
Jërëjëf sëriñ Abo, xam naa ne amoon nañ yéene gën a yaatal, waaye nag waxtu wi ak programme bi ak yitte yi rek moo tax ñi am mbégte bu baax a baax di santaat bu baax ñi nga xam ne ñoom ñoo loon ñu topp ci site bi ak ci télé bi ak ci écran yi. Di leen sant, di leen gërëm, di ñaan suñu borom mu defal ñu dégg ak topp bi jaahil xadim wa izzatil maxdum. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
قوسا مدى لغيرنا إبليس سوقا أكمدا. قلوب جملة العدا توجهت.
Loolu balaa xala.
بفجر مغن.